Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seere namul benn buur bu mën a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. Bokk yi, laata ñuy dugg ci sunu xutba, ñu andi ak laabire ci li xew ci réew mi. Ku ne gis na démb Dakaarook Mbakkeek Ndarak Ziguinchor ak fu ne metti woon na ci diggante ndaw ñi ak takk der yi, te dara waralu ko lu dul yaane ma wala Maane la. Ñuy indi ak laabire goo xam ne nag njiitum réew mi ci lañ koy tàmbalee ci moom. Liñ koy laabire mooy na bàyyi xel ne moom mi jiite réew mi, réew mi dafa jaar ci ay loxo ba egsi ci ay loxoom, ca day jóge ci ay loxo, ci ay loxoom dem ci yeneen loxo. Ñi fi jaar de ñu ci bari biñ fi jógee image yu mel nii fi am yin ci fa jot a fekke gisuñu ko fi woon, baa kon bariwu fi woon. Ca démb ak ku gis li xew ci Sénégal, image yu ñaaw ñoo fi xew, ca image yooyu wër na àddina bi. Réew mi ne dana woon réewum jàmmal ak teraanga, waaye daa mel ne loolu mi ngi bëgg a yàqu, daa mel ne loolu mi ngi bëgg a yàqu. Kon na bàyyi xel ne président Senghor jaar na fi, président Abdou Diouf jaar na fi, président Abdoulaye Wade jaar na fi, ba mu egsi ci ay loxoom dafiy jóge beneen président nekk fi. Ala kulli xaal, loolu su ko bàyyee xel, lii xew léeg-léegi ca mën cee yëkkati kàddoom, mbir mi di sedd, loolu wërteefam la mu di ko def. Su ko defee lu war la, su ko defut lu war la. Kon ñoo ngi koy jottali sunu kàddu, su ci mënee wax na ci wax, ngir lii xew ca jamono ji ñu toll. Ku ne xam ne bu demee ba ay bal di jóg, ñuy gaañ ay doomu aadama, jàpp ci 200 nit ak nangam, yóbbu leen ci biir koso bi, loolee jàmmaarloo gu metti la. Beneen laabire bi maa ngi koy jëmale ci takk der yi. Takk der yi nan bàyyi xel ne dun ay Burkina, dun ay Malien, dun ay Gambien, dun ay Ivoirien, ay Sénégalais leen yoo xam ne dañuy jàmmaroog ñoo xam ne ñoo bokk drapeau Sénégal. Kon daray àdduna ñoom waru leen a jël, wala daray àdduna waru tax ngi piite ci barab ba tax ñuy mën a gaañ ay Sénégalais. Ca mu wér ne fu mën a féete ci réew mi, bisa ngi ñëw ka tax ñuy def loola, ñoom kooku dana fi jóge, keneen ñëw fi ci loo xam ne mën na leen fi jële ñoom wala laneen mën a xew. Kon maa ngi dénk, di leen dénk ñoom takk der yi, nan bàyyi xel ne ndaw ñi niy jàmmaarloo ñoom ñoo yem ci réew mi, ay Sénégalais ñu ay Sénégalais. Seeni dooma fi nekk ñoom takk der yi, ak seeni soxna, seeni baay ak seeni yaay. Ndaw ñeeg seeni doom ak seeni soxna ak seeni baay ak seeni yaay fi nekk. Kon nan delleesuwaat jàmm ci réew mi, moo gën image su ñaawee ñu di ko gis. Beneen bi ci des, beneen laabire bi ci des, maa ngi koy jëmale ci ndaw ñi. Ndaw ñi nan bàyyi xel ne am réew yàq defaru ko, taal defaru ko, toj defaru ko. Kenn ku ci nekk sañ ngaa bëgg ka la neex, waaye fexeel ba am carte d'identité rek. Bu waxtu wata jotee nga seet ka nga neex nga wateel ko. Bul yàq, bul toj, bul dóore, bul def dara. Yàlla moom moom nguur, mooy seet ku ko neex mu jox ko. Waaye suñu borom it mooy fal nit ba nit noppi mu Yàlla fale ko. Ancien président dégg ngeen ko, ancien ministre, ancien maire yi, ancien nangam, benn ancien dong mu amut muy ancien imam, doo ko dégg mukk ci kaw suuf. Ci yi des yëpp da nga dégg ancien. Qul illahumma malikul mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Yàlla képp moom moom nguur, mooy seet ku ko jox. Ku jàpp na li la Yàlla jox nag buum ak buum mi rey tëj jàpp moom dong moo tax bisa ngi ñëw da nga wàcc ca nguur ga. Kon maa ngi koy laabire yoo xam ne maa ngi koy jëmale ci ñooñu mën a wax. Beneen bi ci des, ñi war a wax Donte waxoon nan cay ay kilifa nan waxaat. Yonent bi saa saam nee na woon: "Ashaakitu anil xaqi seytaanun aqras." Kii nopp ci dëgg seytaane su luma la. Seytaane su luma mooy koo xam ne seytaane nga boo xam ne mun a wax. Kon nag kii war a wax moo dafa war a wax, donte la ñuy wax it ñam koy waxal duñ ko dégg, mais na war a wax. Wax ñi war a wax, kon wax jot na. Képp ku waxu woon na nga wax, ku waxoon it na nga wax, ndax lii suñ ko bàyyee di ko seetaat nii mën naa indi gën a loraange gu bari. Ca nag la borom xam-xam ba waxoon rek, na ci dëkk ñuy mooy Yàlla, nga ne sama yoon nekku ci, bu mbugalum Yàlla dikkee du la fa bàyyi. Yow man woon sama yoon nekku ci, faw faw suñ borom du la fa, mbugal ma du la fa bàyyi. Ca réew mi ku ci amul doom, am nga ci maam, am nga ci bajjan, am nga ci mbokk, am nga ci nangam ak nangam. Kon nag ñi war a wax nan wax, ku waxoon na nga waxaat. Fu tooñ nekk ñu ne fii moo tooñ, yow mi tooñ bàyyil tooñ. Fu tooñ nekkul ñu ne fii tooñ, undur axaaka zaliman aw mazluma, la yonent bi salaa salaam wax. Kon loolu laabire gu may ubbee xutba bi la di ko jëmale ci ñooñu ma wax, président réew meeg opposition beeg kilifa yeeg ndaw ñeeg ñépp, maa ngi leen di laabire sama kaddu yooyu. Yàlla na Yàlla dogal ñu dégg ko ca mën koo jëfee. Bokk yi, sunu xutba tey mooy waajtaayu weeru koor. Ñu ngi séentu gan gu màgg goo xam ne fan yu néew danan egsi ci moom, muy gan goo xam ne dañ koy ndokkeel ci suñuy jëmm, di ko ndokkeel ci suñuy ruu, di ko ndokkeel ci suñuy doxalin ak suñuy jëfalin. Di wax la Sëñ Tuubaa waxoon rek: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Laa zilta dayfan kariman zairan abada, mukarraman bi qirat taati wa sadad. Gan googu nag liñ koy ganalee mooy jaamu Yàlla ak jub, moom lañ koy ganalee. Gan googu nag, bokk yi, Yonent bi salaa sallam dafa waxoon ne weeru koor mi ngi ñëw ci seen kanam, muy weeru màgg wu tedd. Yàlla farataal na ci yéen weer woowu, képp ku ko man bu ñëwee na nga woor. Yàlla nag tegul benn bakkan lu mënut, laa yukallifu llahu nafs illa wusaha. Kon képp koo xam ne weer bi ñëw na nga mën a woor, ci amoo benn ngant bu la tee woor, farata la ci yow nga woor weeru koor. Daa di wax ne weer woowu kat saa yu egsee, suñu borom dana ubbi buntu àjjana yépp, tëj buntu sawara yépp, jéng seytaane. Waaye weer woowu guddee ngi ci goo xam ne moo gën ci guddi yi. Daan na képp ku Yàlla xañ nag yiw wa, mooy yiwu weer waag yiwu guddi wa, suñ borom xañ na la àddina ak alaaxira. Weer woowu moo nekk suñ kanam, bokk yi. Weer woowu nag, jullit bu ci nekk war ngaa am ak dogu ci jéem ko préparé ci ay topp, mooy ay jaamu, ay topp, mooy ay jëf yu baax yu sell. Bi ci jiitu mooy yéene. Am yéene yi bu la fi Yàlla dogalee weer yi fekk la fi nam la fi daan fekk, nga am yéene woor ko. Bokk yi, ñaata ci ay doomu aadama ñoo fekke woon weeru kooru daaw, ren jii ñu ngi ci biir suuf. Yow ngay dund ba weer li des sa weer weeg sa diggante ak weer yi ay semaine yu néew, maanaam ay fan yu néew la, matul sax semaine wala ca la yem. Kenn ku nekk di ñaan Yàlla fekk ko jàmm, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Rik bu la Yàlla may ak wér ak kattan, na nga ko jéem a war. Ñi faatu daaw ba weer yi fekkaatu leen fi kat, bëgg faatu taxul ñu faatu, seenu dunda jeex ñu dem. Kon bu weer wi teroo, na nga góorgóorlu am pas-pas bu woor ko, ndax xamoo ba xam déwén dana la fekk wala du fekk. Ndax déwén xamoo ba xam dana la fekk du la fekk. Yàlla moom moo bind bakkani ca lu ko soob rek noonu lay def. Kon ku Yàlla may kattan, may la wér, ngay dund ba ren ba déwén, bàyyil xel it ne soo waroon a dund 20 at, am at manqué na ci yow, ay weer manqué na ci yow, ay fan manqué na ci yow ci sa dund. Bu Yàlla dikkee na nga, bu Yàlla dogaloon nga sàggan ca at moomee ak fan yooyu ak weer yooyu, weer wi dellusiwaat, na nga am pas-pasu xol bu sell ak yéene ju sell, fas yéene woor weer woowu ca ni nga xam ne noonu la ko sant lislaam santaane, muy gëm gu mat sëkk. Weer woowu nag farata la, bokk ci arkaanul islam. Bunyal islam ala xamsin: shahadatu an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammad rasulullah, iqaami salat, itaay zakat, shawmu ramadan. Kon ponk la ci ponk lislaam yi. Waaye tamit nga fas yéene am yéene sàkk yoolu weeru koor, soog sàkk yool ci biir weeru koor. Fas yéene tamit tàggat sa bopp ci julli mbooloo ci ay waxtoom, di dem ci jàkka yi wala ci barab yi nga xam ne ay mbooloo ngi ci, ngay góorgóorlu ngir tàggat sa bopp balaa weer wee jot nga mën di fekk julli mbooloo. Waaye di xéer ci jamono ñuy toll nag ci di naafile guddi, loo mën ci ay rakka nga di ko def, di naafile guddi. Ndax damay wax toujours ne kumte koor jàkka yi daan fees, waaye balaa mat une semaine jàkka yi daan ne wéyang, dootoo ca gis kenn. Kon jéem a tàmmal sa bopp balaa bis boobu ñëw lu am solo la. Waaye tamit nga fex yéenee tàggat sa bakkan ci jàng alquran. Boo doon jàng benn isib ca mënoo koo yokk, nga góorgóorlu ca. Boo doon jàng ñaari isib, nga góorgóorlu ca. Boo doon jàng ñetti isib, nga góorgóorlu ca. Boo ko mënee yokk moo gën, soo ko mënta yokk fexeel ba li nga ciy jàng ci alquran bu mu dañ. Am na ci ñoo xam ne bala ñoo jël téere bi Yàlla bii di ko tiim di jàng, weeru koor daa ñëw. Nga gis leen ci mbedd yeeg ci nangam, foo leen fekk seen yor jukk bi. Alquran ci weer wi la wàcc, dëgg la, loo ci mën yokk, waaye day téere boo xam ne bis bu ci nekk nit ki da cee war a tàggat boppam di ci gën a góorgóorlu. Weer wi bokk na ci liñ koy préparé mooy di tuubal sa boroom ci bépp bàkkaar boo xam ne jëfoon nga ko ci weer wi ñëwagul, rawatina bàkkaar yi nga xam ne mënuñ tudd àllamam, muy bàkkaaru ndaw yi, ak bépp moy goo xam ne def nga ko muy naqar Yàlla, nga jëm koo tuubal sa boroom, waajale ko weeru koor yi. Bokk na ci liñ koy waajale, bokk yi, mooy wattu saw làmmiñ ci ay ñaawteef lu mel ne jëw. Képp ku ko daan def ca weer wi dikkagut, fexeel ba bàyyi jëw sa moroom. Lu mel ne rambaaj, fa nga fexe bàyyi rambaaje saw askan wala say bokk wala yu mel noonu. Lu mel ne wax ju ñaaw, moo xam saaga la, moo xam ŋàññi, moo xam yeneen ak yeneen, nga fas yéenee loolu tàggat ko sa jëmm balaa weer wee dikk, loola dañ ci yow, ak yeneen yu mel ne yooyu ma tudd ci yooyu ma tudd. Bokk yi, Yàlla suñu borom soxlawut ci aji wor ji ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dong. Lim soxla ci moom mooy nit ki saa yi wooree na fexe ba juróom-ñaari cër yi benn bu ci nekk woor. Fa sawmu an yasuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li saxwin. Koor daal mooy kenn ku nekk ci ñun fexe ba sa juróom-ñaari cër yépp na woor. Bët bi na woor, làmmiñ wi na woor, nopp bi na woor, loxo bi na woor, tànk bi na woor, biir bi na woor. Rawatina garam place, ñuy toog ci garam place yi ci marché yi, nan fexe damm seen gis ba bañ seen bët yi bañ di xool li xaraam, wala saa yuñ gisee lu xaraam, lu seen bët tarfat muy lu xaraam, nan ko jéem a dumoyu. Ak ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet beeg Facebook beeg yu mel noonu, di seetaan film yeeg yu mel noonu, ak ci théâtre yi nga xam ne dañ koy teg ci weeru koor ak yeneen yu mel noonu, ngeen fexe ba seeni bët du xool jëm ci lu xaraam. Mbokk yi, koor du ñàkk lekk ak ñàkk naan rek. Yooyu ma la wax yëpp dafa war a woor. Kon fi mu toll nii, préparé, kenn ku ci nekk préparé sa jëmm ba yooyu yëpp nga mën koo moytandiku. Mbokk yi, lu am solo la. Mbokk yi, koor nag du ñàkk lekk, du ñàkk naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da ngaa woor bàyyi woo waxi caaxaan ak waxi mbórant, nee na Yàlla amul soxla sa ñàkk lekk gekk ñàkk naan googu. Fan yii ñu génn, fan yi ngeen, fan yi ñu jublu, yéen a ngi dégg ñi nga xam ne dañuy théâtre, ñi ngi publicité seeni théâtre yéen war a def ci koor gi. Am na ci ndaw ñoo xam ne bu nee salaamaaleykum ca timis ja, ña nga jubali télé ba, duñ tala ñaan, duñ tala lekk, duñ tala def dara. Bokk yooyu yëpp ay fi caaxaan la. Ca waxtu yi ñu koy teg toujours rek, boo ko dee xool, waxtu jaamu Yàlla lay doon. Seen théâtre yu bon yi. Ca yonent bi sansama nee na benn baat nga wax ko, jubluwoo ci lu dul reetaan loo nit, boo ëllëgee da nga xalamaay gi sawara 70 nawet ci biir sawara. Théâtre mooy lan? Wax ngay reetaan ak a xàqataay. Nee na benn baat booy wax jubluwoo ci lu dul reetaan loo doomu aadama yi, nee na boo ëllëgee da nga ko xalambaay gi sawara 70 nawet. Mbokk yi, kon nañuy xool suñu bopp li ñuy amal njariñ ñu di ko def. Koor nag, mbokk yi, dafa bokk ci jaamu Yàlla yi jegaloo nit ki, waaye nag jaamu Yàlla booy muñ ñi la. Yàlla nee na man koor, man Yàlla, man maa moom koor, maa koy fayal sama bopp. Du ma jox kenn naan ko fayal ma diw ak diw, man mi ko santaane maa koy fayal sama bopp. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel ba fay googu ko suñu borom di fay, Su ëllëgee loolu jural ñu njariñ. Mbokk yi, kon fi ñu mujjante la mooy ñu xam ne koor weeru muñ la, weeru rafetal la, weeru yërmande la, weeru jéggale la, weeru ñaan la, weeru alquran la, weeru tuub la, weeru goro nit ki sawara la. Weer la woo xam ne nit ñu baax ñi fi jaaroon dan daan ñaan Borom bi subhanahu wa taala 6 weer ngir Yàlla fekkale leen weeru koor. 6 weer dan daan toog 6 weer naan Yàlla nañu Yàlla fekkale waat weeru koor, naan daan ñaan ni 6 weer suñu Borom nangu leen seen jaamu Yàlla. Kon Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp ci Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Allahumma inna nas'aluka ma iqtirabi shahri ramadan an tuyassira lana alqiyama wa siyama wa xaddu albashar wa hifsi lisan ya rabbal alamin. Allahumma a'inna fi shahri ramadan ala alibadati wa ala fi'li alkhayrat ya karim. Rabbana fi istiqbali ramadan nas'aluka dawama arrahma والمغفرة، ونسألك في هذا الشهر الهمة العالية وروح المتجددة للعبادة. اللهم اجعلنا من الذين سوف تعتق رقابهم من النيران في هذا الشهر الفضيل. اللهم اجعلنا من المسلمين الذين يحسنون استقبال شهر رمضان المبارك. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم أعنا في شهر رمضان على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر شعبان واجعلنا من الذين يبلغون شهر رمضان بحرمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أستغفر الله لكم ولسائر المسلمين، آمين.